Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala yufarraqu deful teqale baynal ummi diggante ndey wa waladiha ak doomam ja fil bay ci jaay ga xataa yusqila ba te mu foqee. Jamonoy jaam amee du nangu nga jaay jaam bu jigéen boo xam ne daa ànd ak doomam nga bëgg leen teqale, jaay rek ndey ji bàyyi doom ja, mbaa jaay doom ja rek bàyyi ndey ja, daal leen tàggale, loolu lañ koy aaye. Ba ñu ko nangu daal doom ji day sax ay bëñ ba bëñ yooyu rot ba mu saxaat yeneen. Waaw, loolu mu ne day foq daal mooy day sax yi bëñ ba bëñ yooyu rot ba mu saxaat yeneen daal. Waaw kay, su boobaa nag nga leen mën a teqale ci jaay, waaye bu dul loolu mën nga leen a jaay kenn rek, kenn moom a doo yaar yëpp ñu bañ a tàggoo, waaye nag nga tàggale leen ci jaay, jaay kee ndey ji jaay kële doom ji ñu tàqalikoo te fekkul mu àgg foofu moom dañ koy araama. Wa kullu bay'in gépp jaay faasidin bi aji yàqu fa damaanu foo gàddoom nga minal baa'i tukkee na ci aji jaay ja. Yéen nag saa yuñ jaayante jaayante moo xam ne yoon nee na baaxut nag, dañuy jàpp ne aj jënd ci moomagul dara, aj jaay ji ba léegi moom nga xam lu ci xew rek yëfama yàqu, bu sànkoon sax moom ma doon jaay moo sànkule, waaye moom mi jënd moom ndegam yoon nee na jaay bi baaxut te jëlewu ko ci loxoy ki doon jaay, ba tey mi ngi ci loxoy kiy jaay rek, kon lu ci xew rek moom la ci xewal, bi ko sàccee mbaa mu lakk mbaa mu réer lépp rek moom mi doon jaay mooy ñàkk. Waaye nag bul fàtte ne aj jënd jëlagu ko te yoon nee na njaay bi baaxut. Fa in xabadahu ndéem ngëm na ko almubtaax aji jënd ja fa zamaanuhu kon gàddoom nga minal mubtaax yi tukkee na ci aji jënd ja min yow mi xab ji tàmbalee ci bisub ngëmam nga. Su fekkee ne nag njaayante ga moom baaxut, waaye nag aji jënd ci xës na ko yóbbu ba noppi, yóbbu gam ko yóbbu taxagul delloo gi wees, waaye nag diggante boobee bu fekkee ne dara xew na ca dañuy jàpp ne kon moo ko garanté moom aji jënd ji. Waaye nag daañu leeral léegi ne bu fekkee ne delloo ko weesut faaw da koy delloo ki ko jaayoon te kooku delloo ko njëgam. Li ñuy njëkk a jàpp mooy saa yu ñaari mukallaf yi jaayante jaayante goo xam ne yoon nee na baaxut, ndax am na sart bu mu ne woon na ca am te amu ca, mbaa am na lu mu ne woon bu mu ci am te mu am ca, kon dañuy jàpp ne ba tey ki doon jaay moom moom lam doon jaay ba tey, ka doon jënd ba tey njëgam rek la moom. Li ñu wax léegi nag mooy su fekkee ne ka doon jënd xës na yóbbu loolee mu doon jënd, ñàkk a baaxu njaay ma du tee moom yor gam ko yor tax na mu garanté ko. Teewul nag daan leeral léegi bu ko waree delloo ndax rawagut dana ko delloo ak bu ko wërta delloo. Ñàkk a baaxuk njaayante googee nag day ñaari xaaj, ndax léeg-léeg day am ñàkk a baax goo xam ne boroom xam-xam yépp ñoo ci maase, am ñàkk a baax goo xam ne ñépp maase wuñ ci, am nañu ne njaayante ga baax na. Su fekkee ne nag delloo nga xas ne wees, nga xam ne ka jëndoon day téye la mu jëndoon, lu muy defante ka ko jaayoon nag am na wuute. Bu dee ci jaayante ga nga xam ne ñépp maase woon na ci ne baaxut, kon moom dañu wàcc njëg ga ñu waxante woon, tey seet ñi nga xam ne ñoo xam loola ñu estimé ko, maanaam ñu xayma ko, lu ñu wax rek jëndkat bi jox loola jaaykat ba, tañ bàyyi njëg gañ jëflante woon duñ ko faaleeti. Bu fekkee ne nag ñàkk a baaxu njaay ga ñëpp maase wu ci, am nañu nangu baaxu njaay ga, kon moom ndegam delloo ga wees na, dañ koy wax ne ko wéy leen ci njëg ga ngeen jëflante woon rek, nga xam ne mooy fa in xaala ndeem soppiku na suuquhoo marseem ba aw taxayyara wala mu soppiku fii badanihi ci yaramam wa, fa alayhi kon war na ko xiimatuhoo xaymaam yow ma qabdihi ci bisub ngëbam ga, wala yarudduhoo te du ko delloo, mooy du ko xaaj. Wa in kaana ndem nekk na mimma di bokk ci la nga xam ne yuusanu def na ko peese aw yukaalu wala defi ko natt, fal yarudda kon na delloo mislahu am kemam. Wala yu fiitu du rawale Arribaaxa kër ya xawaalatul aswaaxi soppikuk marché ya. Dama far tegale baat yi noonu rek jox ko mel maanaa mu gën laa noppal yow miy jàng. Xam nga dañoo waxoon ne su fekkee ne delloo ga weesut ndegam yoon nee na jaayante gi baaxut, kon dañuy delloo njaay ma, ñu delloo ki doon jënd njëgam. Léegi nag bu fekkee delloo ga wees na moo mat a xam. Li mu njëkk a tàmbalee nag mooy su fekkee ne jëmmi lañ jaayante woon dem na ba njëgg a yokku mbaa mu wàññiku, loolu dana ko weesale, mooy dana weesale delloo ga. Ba tey bu fekkee ne jëmm ji daa soppi ko ci yaram wa, mooy man dafa suuroon léegi mu yooy, mbaa dafa yooyoon léegi mu suur, mbaa dafa ndaw woon léegi mu mage, ba tey kon delloo ga wees na. Li mu wax ne fa alayhi qiimatuhu yawma qabdihi mooy li ma doon leeral léegi, mooy su fekkee ne ñàkk baaxum jaay ga boroom xam-xam yépp ci marché te delloo gi wees na, dañuy wax ne kon njëg gañ waxante woon jàppatuñ ko, dañ koy teg fële. Dañ seet nag ñoom ñi nga xam ne ñoo xam loola, ñu seet bis bi jëndkat bi jëlee njaay ma ca ka doon jaay, booba fu walëram toll woon rek, maanaam fu xayma ca toll woon rek, loola la jëndkat bay fay, waaye njëg gañ waxante woon moom léegi faalee tuñu ko. Su fekkee nag lam ko jaayoon day mitliyu, mitliyu mooy lu ñuy peese mbaa lu ñuy natt mbaa lu ñuy wàññi, ni ki nen ak xaal des na ko di wàññi. Lu mel noonu moom su fekkee dem na ba njëgg yokk mbaa mu wàññi ko it, du tee rek dañ koy wax ne ko yow daal delloo ko lim la jaayoon rek. Nga xam ne bu fekkee ne jëmmi lam peese woon jox ko mbaa lam nattan jox ko mbaa la wàññi woon jox ko ma nga fa, da koy delloo jëmm ja. Bu fekkee ne jëmm ji nekk fa nag, mu dem wuti fa ñuy jaayee lu toll noona daal di koy jox. Bu ko defee jaaykat bu delloo ko njëgam. Nga xam ne kon lu ñuy peese mbaa lu ñuy natt mbaa lu ñuy wàññi moom dem ba njëkk yokk mbaa mu wàññi ko, du tee ñu tebbi njaay ma delloo ka doon jaay am njaayam, delloo aji jënd ja njëgam. Duñ ca seet ne boobaak léegi njëgg yokku na ca loola mbaa wàññiku na ca. Lim ci tegit mooy bu dee lu aju ci mbirum suuf, lu aju ci njaayante suuf moom ñu dema dem rek ba mu gën faa jafe mbaa mu gën faa yomb, ba tey moom it du tee ñu tebbi jaayante ga. Duñu seet rek ne boobaak léegi bañ ko jëflantee njëgu suuf yokku na fi mbaa wàññiku na fi, déedéet, du tee rek ñu ne ko ndegam jaayante gi baaxut, delloo ko suufam mu delloo la sa njëkk. Kon ci takk-takk suuf ak xeetu kër yooyu moom ak lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, ñu gis rek ne prix bi yokku na fa boobaak léegi mbaa prix ba ñu jëflante woon wàññiku na fi boobaak léegi, du tax delloo ga wees. Yey tax nag delloo njaay ma boroom di wees ab lim la, maanaam ay yëf yëf la, moom i taalif da cee jot a wax yii rek, waaye boo demee ci yeneen téere yi daañu ci wàññee wàññee wàññi, niki bu dee suuf mu tabax ca mbaalam ca fekkan mu toj ko ak yeneen ak yeneen, waaye nag moom fii rek la ci jote am. Kon nag nga seetlu ne bu ñu jëflantee ci wàllu jaay, jëflante goo xam ne yoon nee na awutu yoon, bañ jëflantee ba àggal tam day mel ne rek ka doon jaay ba léegi lam doon jaay génnul ci moomeelam, ka doon jënd it njëgam génnul ci moomeelam. Mu des nag bu fekkoon ne nañ jaayante yoon nee na baax na, bu fekkee nañ jaayante yoon nee na baax na moom bu ñuy waxante ba juboo rek mu daal di mel ne ki doon jënd moom na lam doon jënd, ka doon jaay moom na njëgg, waaye nag moom daa bokkut ak garanté. Moom mi nga xam ne mooy jaay, bu fekkee la muy jaay day lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, li fekk mu koy peese Mbaa mu natt ko mbaa mu wàññi ko ba jébbal ko kay jënd, ak garanteem jóogu ci, maanaam ba léegi moo ko garanté. Nga xam ne tey boo ko doon jaay lu ñuy xelli ni ki diw mbaa pétrole, nga xelli rek mu tuuru, yow miy jaay séef yaa ñàkk séef. Jàppal ne kon lu ñu natt mbaa lu ñu koy peese mbaa ñu koy wàññi moom, balaa sa jaana wàcc yow miy jaay nga natt ko mbaa nga peese ko mbaa nga wàññi ko ba jébbal ko kay jënd. Boo xasee jébbal nag léegi boobu la koy door a garanté, waaye ba kere mu koy ngëb, ba kere nga koy jébbal mu ngëb ko rek, yow mi jaay yaa garanté. Wala yejuusu du dagan salafun ab leb ye jur bopp day ñoddi man faxatan njariñ. Man nga ne leb, man nga ne leble. Dafa tudd baatub salaf te jublu ci alxard. Alxard ngir yàlla rek koy waral, mooy kooka am na loo xam loru na ca, aajowoon na ko, nga abal ko rek ngir yàlla, nga xam ne lu toll noonu la lay delloo sil. Niki pepp jafe na mbaa ceeb jafe na mbaa leneen, nga jox ko loo xam ne da lay delloo sil lu toll noonu képp. Loolu luñ sopp la, waaye nag ngir yàlla doo nga tax ñu koy def, duñ nangu yow mi nga xam ne yaa koy def nga am ci benn benn njariñ. Niki nga di ko abal pepp mu larax, su sàttalee kooko ne ko dama lay jox lu màggat lii, yow nag lu yees nga may andil. Ki pepp mu màggat mu jox ko mu yees, wala mu larax mu jox ko mu laraxul sax, mu daal di araam. Su fekkee ne nag kookee ñu abaloon ba muy delloo si lañ ko abaloon ci waxtu delloo si wa da koo coobareew mu jox ko qualité bu gën a rafet, loola moom sañes na ko ayut. Dem naa dem sax ba duñu nangu lan ko abaloon ngir yàlla bañ àggee ci waxtu fay ba nga ne ko dama koy fayee ci béréb sàngam, mbaa danga koy sax ba yóbbul ma ko ci béréb sàngam. Fekk na bu la ko joxe woon fii mu la ko war a joxe moom da nga sonn ci fay transport ba ak xeetu coono yi ak yooyu, wala xeet duwaañ ci yoon wi rek contrôle bi yooyu, nga fexe nag ba mu di la ko joxe ci béréb boo xam ne moom doo ci am benn benn coono. Loolu sax njariñ lañ koy jàppee, duñ ko nangu. Moom daal lépp lu nit aajowoo loru ca nga xettali ko, dimbali ko ci, jox ko ca lay aajoom te mu lay delloo ci rek lu toll noona lu mel noona, loolu sopp nañ ko lool. Waaye nag dañoo bëgg ngir yàlla kese lal ko, nga xam ne moom ma koy def du ca amaat beneen njariñ bu may tuyaabu jëm ci séentu ca yàlla. Mooy alxarbu la yakunu illa lillahi subhanahu wa taala. Wala yajuusu du dagan bayxun boole jaay wa salafun ak leb mbaa nga ne leble. Maanaam jaay ak leb mbaa leble ñaari contrat la yoo xam ne faaw dañoo war a teqalikoo, dañuy jaayante ci wet leblente ci wet, waaye du nangu boole yaar yëpp ci benn contrat. Leb wala leble nag am na ñaari anam. Benn bi mooy bi nga déggoon léegi mu jëfandikoo baatub salaf, te ci ëpp jëfandikoo baatub alxard, mooy li nga koy abal ngir yàlla tax te lu mel noona lu toll noona képp la lay delloo sil. Beneen leb bi ci des nag moom miin nga ko, mooy li nga koy jaay du la fay fa saasa, da ngeen a sàkk délai boo xam ne ca la la war a fay si. Lu ci mën doon rek xeetu salaf la. Léegi nag bu ñuy jaayante duñ nangu mu ànd ak kenn ci ñaari xeeti leb mbaa leble yooyu le. Ni ki nga ne ko marchandise mi boo ko nangoo jënd daal mën nangu laa lebal marchandise mi ci des, nga xam ne kon ngir nga lebal ko moom may moom da nga koo sart ci mu jënd nii, loolu yoon du ko nangu. Mbaa boog nga yore matériel boo xam ne da nga ci daa bay te bayatoo ci, yow bàyyi nga bay, nga fekk ab baykat nga ne ko nag boo nangoo jënd sama matériel bii nga xam ne bayatuma ci, ma nangu laa lebal aw jiwu nga ji, buñ ci àggee nga delloo si ma lu toll ne Li ma la abalan rek ci aw jiwu, waaye nag faaw da ngay jënd sama matériel bii nga xam ne bayatuma ci. Loolu ba tey yoon du ko nangu, ndax abal ga nga koy abal ngir Yàlla jiw wa danga ko sart ci faaw mu jënd matériel boobee. Yow bëgg daal moom kenn du lëkkale jaay ak leb mbaa leble, faaw rek dañuy jëflante ci wàllu njaay mu beru, jëflante ci wàllu leble mu beru. Wa kazalika naka noonu maa lépp loo xam ne xaara na lëkkaloonte na asalafa leble min ijaaratin ci ak yooloo. Yooloo mooy jëfloo nit fay ko, aw kiraayin wala luye, wala nga luyaas, mooy lu mel ni luye oto mbaa kër ak yu demee noonu. Ba tey nee na li nga aaye woon léegi ci boole jaayanteeg leblente ci benn contrat, ba tey noonu la ñuy aaye nga bëgg a boole leble ak defal ma ma fay la, ak leble ak luye nangam. Leble ak defal ma ma fay la moom mi ngi mel ne rek nga fekk koo xam ne métier mën na ko lool, waaye nag jumtukaay yi muy liggéey ci métier ma da koo jafe. Nga ne ko yow day buñ juboo mën naa laa lebal jumtukaay yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ci sa métier mii, waaye nag ci sartu am na lu may liggéey loo xam ne man ngay njëkk liggéeyal ba àggal nga door a jëm ci keneen mbaa leneen. Su boobaa kon abal nga koy abal, lebal nga koy lebal matériel bi nga xam ne moom lay liggéeyee da nga ko sart ci faw da lay defal la nga bëgg, da nga ko fay sax, waaye da lay defal ba nga da lay defal la nga bëgg door a sañ a jëm ci keneen mbaa leneen. Ba tey loolu moo koy yàq. Ba tey boo fekkan kuy jaay ka jënd, waaye nag marchandise da koy jafe, nga sàttante moom ne ko man day mën naa laa lebal marchandise moo tàmbalee jaay ka jënd, waaye nag ci sartu nga nangoo luye sama place ba ca dëkk ba. Boo nangoo luye sama place boobee daal ma nangu laa lebal marchandise nga tàmbali ci jaay ka jënd. Xam nga kon lebal nga koy lebal marchandise moomee da nga ko sart ci faaw day luye si place boobee. Ba tey looloo koy yàq. Kon jàppal ne al bayhu ak asalaf kenn du ko boole, asalaf ak ijaara kenn du ko boole, asalaf ak kiraa kenn du ko boole. Wasalafu lépp leen ko wax lépp li, waaye ab leen ngir Yàlla tax ñu wax. Jaay su aji dagan la fi kulli shay ci bépp mbir, maanaam leen lu ne bu ko sa mbokk jullit soxlaa nga dimbali ko abal ko, bu lay delloo si tol noonu képp yem ca, dañ koy def ngir Yàlla. Loolu lu ñu soppa soppa la, nangu nañ ko nag lépp lépp ba mu des lim li bëgg a wax. Ilaa fil jawaar yi ndare ci ay jébéer, bu jamono yi jébéer amee mooy boobu jaam ngi dox di nangu ak góor nga abal ko jaam bu jigéen boo xam ne araamu ko. Ci bu dee jigéen sax mën nga ko abal ngir Yàlla jaam bu jigéen ne moom, bu dee koo xam ne araam na ko itam araamu dappet ba tey mën nga ko abal, waaye nag duñ nangu góor goo xam ne jébéer bi araamu ko nga di ko abal. Wa kasaalika naka noonu turaabul fiddati suuful xaalis, tëgg bi nga xam day tëgg wurus mbaa xaalis, fa nga xam ne moom lay tiim ci suuf sa wurus mbaa xaalis ba dafa ruus, loolee fay ruus du nangu ku ko jaay, du nangu ko able, duñu nangu ku ko jaay, duñu nangu ku ko leble, ndax xamuñu la fa ruus muy ruus it ja nu mu toll. Te looy jaay des ko war a xam bu wér a wér, looy leble itam noonu. Léegi nag buñ ci jëflante te yoon aaye woon ko ba kañ ko jaay mbaa kañ ko lebal ñëw jeex ko seppi la ca nekkoon, dañuy seet rek ku jeexale nit lu toll noona seppil ko ko rek luñ ko ca war a fay ñu fay ko moom mi nga xam ne moo seppi, dañ bañ a topp nag lañu waxante woon ci wàllu jaay mbaa wàllu leble. Wala tajoo su du dagan alwadixatu sippi mi la day ni ci bor ba xalaa taajilihi ci sart ak gaaweem, wala taaxiru ti jaagéen yeexe ga bii ci bor ba xala siyaadati ci sart dolli ga fii ca moom.
Takk-takk bi mooy lim ko ameel ci bor, moo xam day marchandise, moo xam day wurus ak xaalis, moo xam day ñam, ndegam moom dele la jëm rek, duñ nangu ñu juboo ci waa ji wàññil ko nam toll woon mu fay lu yées loola te mu fay ko fi saasa bañ a xaar dele ba. Loolu duñ ko nangu mukk mukk. Loolu la ñuy wooye ci téere fiq yi daa wataxa jël, maanaam wàññil ma li ma la ameel te ma fay la ca des sa saasay saasa. Mooy li ma la ameel boo ci wàññi nangam la des moom mu daal di koy fay fi saasay saasa fekk dele ba ak féegut. Loolu dañ koy aaye saa yu nekk, fépp lañ koy aaye, moo xam lañ jëflante woon ngir Yàlla tax muy alxard mbaa ba ñuy jëflante bëgg bénéfice tax ñoo ci yemoon. Ba tey it ñu dem a dem ba ci dele ba waa ji war a fay, ñu juboo nag léegi ci mu toppalal ko dele ba, waaye moom it mu yokkal ko lim ko ameeloon. Niki moom da ko war a fay nangam niki ak junni, tey jii la ko war a fay, ñu juboo ci mu toppalal ko nag délai bi ba muy ñaari weer te fay ko 1500 ba 2000. Lu mel noonu bokk na ci araam araam duñ ko nangu mukk mukk ci genn anam. Moo xam lañ jëflante woon day jaayante rek ku nekk bëgg bénéfice, wala sax ba mu koy abal junni ba ngir Yàlla dong da caa loru woon rek moo ko sosoon, da ko abal junni rek ngir bu weer wi deexee mu joxaat ko junni. Bi nangoo ñu àgg ca ñu juboo ci mu toppalal ko délai bi te kooko yokkal ko dara ci junni ba. Loolu moom duñ ko nangu mukk mukk benn yoon. Lañu sopp kay mooy su ko mënee mu jekki-jekki toppalal ko délai ba, ne ko may naa la nga wéy ba délai sàngam nga door maa fay, fekk moom lam ko ameloon rek la koy fay, du ca yokk dara. Loolu moom tuyaaba la cay am ndegam yéene na ca ngir Yàlla.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.